Yàlla yoonent ak Cheikh ak Maodo la jiital ñoo di Mbay Si.
Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, gàmmu annuel bu Serigne Babacar Sy, muy gàmmu Ndar. Gàmmu Ndar nag jàpp nañu ko kañ la? Samedi tolloog la 4 juin, ñu koy amal fii ci Ndar, muy am ci lycée Charles de Gaulle. Ñu ci ànd ak mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Waa commission nationale ànd koog fédération Tidiane bu Ndar ak li wër Ndar yépp, ànd koog président commission nationale Mame Ousmane Sambou ak président fédération bu Saint-Louis Alhaji Bàcci Seck, Alhaji Mansour Diagne président Dairatul Kiram, ak mboolem président fédération Daïra Tidiane yu nekk ci biir Sénégal ak diaspora bi. Ñoom ñépp nag ñoo àndandoo di ci woo njabootu Serigne Babacar Sy, bàyyiwuñu kenn, rawatina waa kër Mam Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñoom ñépp ñu ngi leen koy yëgal gàmmu Seydi Aboubacar Sy, muy gàmmu Ndar, samedi tolloog la 4 juin. Kon nag mbokku taalibe yi, bés baa ngi noonu, bu ko kenn wute. Gàmmu Serigne Babacar nag, bu ñu ko wootee, Serigne Babacar Sy mooy xaritu gaay yi. Kon nag bés baa ngi noonu, na ko ñépp waajal.
Ñoo di Mbay Si doxal si yow la.